Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki région de Fatick, spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la Tabaski, muy grand gala de lutte sans frappe di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, ministre des Sports, maire de la commune de Fatick. Fans club bu Kër Ndour, lan ngeen nar? Ñu ne làmb ju rëy. Kan ngeen ko dippe? Ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo, ki commune bu Fatick bi di tiitaroo, ax lu làmb di ko sago, muy le ministre Matar Ba. Moom la ñu fas yéene sargal, daa di cay teg 3 millions de francs CFA, muy bés bu rëy ñu jàpp ko ci Jaxaaw Siin, daa di cay toftal nag animation bu amul fenn, ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu Mbayang Lum feggoo ak Momo Ngom, lamb jooju faaw mu wàcc, faaw mu ala dawme, faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul. Ñu am ci ay invité d'honneur, ku ci mel ni Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence, ku ci mel ni Badara Ndiaye, maire de la commune de Thiaré Ndialgui, ku ci mel ni Ismaïla Sène, responsable politique ci Ndiabel, Thierno Silla, maire de la commune de Jaxaaw Sine. Ñu fas yéene cee décoré nag seen mag, seen xarit, seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul, muy monsieur Babacar Ndour, di jëmm ju bëgg mbokk. Ñu ne bés baa ngoog, mbokki amateurs yi, fan sa club Boucar Ndour moo leen di woo, di woo waa lamb, di woo mbër yi ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, muy le surlendemain de la Tabaski, fii ci Jaxaaw Sine, mise ba di 3 millions de francs CFA.
TV.com ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 6 juillet 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mercredi 6 juillet 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Ay waaj.
Waaw, ñu ngi waaj ni ko gars yëpp di waajee rek, tabaski beeg lamb bi.
Làmb ji kay man laay wax, tabaski bi xam naa taloo ko sax.
Waaw, noonu la demee nag, waaye nag tabaski bi nag, comme que si la bokk moom, faaw ñu waajalaale ko rek, waaye du waajalaale lamb ji lu sur lendemain de la tabaski sa jaxaw si, incha Allah.
Jënd nga ay bagage pour xale bi?
Xale ba Non, man amaguma soxna.
Amagoo soxna?
Waaw.
Mais am nga koy jënd?
Xanaa sama yaay booy.
Ah.
Sama yaay rek jëndal naa ko tisi moom acca.
Boucar, ñu ubbee ko ak journal bu suñu làmb, mu daal di ñëw ak ñun ci combat bi war a am le 7 août, arène nationale, revanche wala confirmation. Gris Bordeaux war a jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Journal bi di laajte rek ndax lutte pure wala bagarre la ñuy am ci bés boobu.
Omar, mu nekk nag combat boo xamante ni tey yaakaar na ne ba tey amateur yi ñu ngi koy waxtaanee, muy seen combat bu njëkk ba, 30 minutes boo xamante ni tey mën nañ na ñaari mbër yi xeex nañ, bëri nañ, waaye nag Balla Gaye lañ mujjee woon jox ndam par décision arbitrale. Waaye combat bi nag, journal bi mu ngi samp laaj ba xam ndax bagarre pure lañ leen bagarre lañ la ñaari mbër yi nar a andi wala lutte pure. Mbër yi nag ñoo nekk ñoo xamante ni tey des fois ñu signalé gauche, jàdd droite, waaye ak lu mën a xew rek, lamb sport de stratégie la. Tey ku nekk des fois da ngay ñëw ak sa li nga xamante ni maanaam loolu ngay def pour déstabiliser sa morom. Da ngay gis fi mbër bu ne mbër ne bu arbitre sifflé taxawal ñu raag, arbitre sifflé mu yooru jàpp la daan la ko. Nag yaakaar naa ne combat la daal boo xamante ni tey xeex mën na see am, bëre pur mën na see am si kaw ñaari mbër yi bëgg ko.
Te man li ma jaaxal mooy Balla Gaye numéro 2, heure bi bëre xeexkat dafay ñëw xeex si, te bee passé dafa xeex ak Gris Bordeaux, mais doo ko yóbbul dara ci xeex gi. Gris Bordeaux itamit bëre nekkul lu mu tëlee, ndax am na ay combat yoo xam ne boo ko seetaanee da ngay xam ne ndaanaan pire la.
Waaw, am na ay combat yoo xamante ni tey da ngay xam ne ndaanaan pire la, Omar, waaye ak lu mën a xew rek, combat la daal boo xamante ni tey le 7 août moom yàggatul.
Yaakaar naa ni am na solo, Boucar Ndour, waaye leneen la nga xamante ne nii tamit gis nañu ko ci journal bu suñu làmb, ginnaaw bi Franc jàkkaarloowee ak Sokh, loolu derby la woon. Am na beneen derby bu amaat ci làmb diggante Parcelles ak Guédiawaye, Fils de Balla ak Gora Sock. Fils de Balla nag mooy avertir Gora Sock, ndax nee na ko waa Parcelles du ñu yëpp waa Guédiawaye te duñu leen def ba mukk.
Fils de Balla moo yëkkati ay kàddu, Omar, jëmale ko si waa Parcelle sax laay wax, yematul sax si Gora Sock. Nee na waa Parcelle moom yebuñu benn yoon waa Guédiawaye te mosuñu leen a yeb, te du nekkul na ci combat bii nii lañ leen di yeb. Combat nag boo xamante ni tey Jamaïcain moo ko tëgg, mois d'août bii la. Loolu tamit, Omar, yaakaar na ne combat bu neex a neex a neex lañ nit ñi war a gis foofu noonu.
Waaw, yaa ñoom ñaar dayoo yi tolloon na.
Waaw, ñaari xale la rek, ñaari xale la rek ne si yoon ñoom ñaar ñëpp. Waaw, làmb nag moo baaxoo noonu rek, des fois faaw mu am ko toog xaar. Waaye daal ak lu mën a xew rek, ñaari mbëri nañ ñëw rek livré bataille, parce que combat bi gis nañ ne amoon na yàqu-yàqu, benn Gora Sock amoon na blessure, ñu jàppaat date bi. Yaa ñu ngi ñaan nag ñoom ñaar yëpp ku si nekk ñëw ànd ak say faculté yëpp. Ànd ak say faculté yëpp nag mooy maanaam kenn ku ñëw bul feebar, buñ ne dañ ma jàpp si gàllaaj, nañ ñëw bëre, ku Yàlla jox ndam nga xam ne yow la Yàlla jox ndam.
Ñoom ñaar am na nu ñuy bërewee, Boucar, am na benn genre bataille bu ñuy livrer nit ñi, kenn du xaar ku daan ak ku daanu yëpp doo xaar, parce que ñoom ñaar dayoo bi ñu yor dafa manqué ci làmb. Kon nañu wane jom, fulla ak fayda, suñu borom bi suturaal leen. Modou Lo ci 10 ans Deux défaites dong la ci enregistré. Moo tax journal bi ne Modou Lo mérité na respect trop.
Modou Lo mérité na respect trop si 10 ans, ñaari défaite. Loolu yaakaar naa ne tey ñi ko am, Omar, bëriwul. Am na nag ñoo xamante ni tey si 10 ans sax amuñu benn défaite, waaye nag si VIP yi yaakaar naa ne loolu mun buñ nañ ne peut-être moom kese la. Waaye ak lu mën a xew daal, journal bi ñëw na si, def na si ab jàngat bu yaatoo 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 yaatoo, Omar.
10 ans yi défaite du Bombardier ak Balla Gaye numéro 2.
Waaw, normalement Bombardier moo ko si daan ak ki nga xamante ni tey, Omar, moo di Balla Gaye 2. Am na si tamit benn nul boo xamante ni tey digganteem ak Lac de Guiers la woon. Waaye waaw, ñaari défaite daal lañ wax ne moom la am si 10 ans yi.
Kandji Production gëj nañ ko gis ci làmb, te bari na ay espoir yoo xamante ne ni Kandji Production moom moo leen génnee. Fi mu toll nii nag, lu ci ëpp ci luñ koy gis ci ay soirée lañ koy gis, grand théâtre ak yooyu.
Waaw, grand théâtre rek yooyu. Xam nga làmb nag, Omar, investissement la rek. Tey ku si investir di si dugal sa xaalis, tey da ngay xaar retour d'investissement. Am na nag ñoo xamante ni tey peut-être buñ si nekkee ba gisatuñ si seen bopp, tey am nañ droit dem seeti leen. Waaye ak lu mën a xew rek, Kandji Production moom yaakaar naa ne fu ko nit gis tamit Kandji Production nga koy wooyo, parce que tur boobu noonu moo njëkk a fës si jëmam.
Yaakaar naa ne dugg sem ci làmb moom beneen affaire la. Kandji ak tengaa doom ak neenam ci biir géew bi génnee carte yi. Leneen li nga xamante ne ni tamit gis nañu ko mooy Alioune Seye Junior mu yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Mor Kankang, ginnaaw bi Mor Kankang defee woon sortiem démb. Alioune Seye nag nee na ko man ak yow bokkuñu catégorie.
Nee na ko bokkuñu catégorie, nee nañ ko footal mbëtt roccir bar te nag tontu du farax. Tax na nag Alioune Seye Junior moo yëkkati ay cadre rek di ko jëmale ki nga xamante ni tey moo di Mor Kankang l'invaincu. Waaye ak lu mën a xew rek, nee na ko ne di nga xam ne man ak yow maanaam boxe wuñu si benn catégorie, maanaam bokkuñu ring. Combat la nag boo xamante ni tey, Omar, boobu tamit combat espoir bu neex la.
Beneen bi nga xamante ne ni combat espoir bu neex la, diggante Ñaa bu Ndaw ak Armée bu Ngéwél. Ñaa bu Ndaw nag annoncé na couleur yi, ndax nee na ko fu mu la jàppee di nga xam ne làmb ji jëluma ko pour daanu.
Waaw, Ñaa bu Ndaw nee na dafa jël Armée bu Ngëwël pour daan ko, parce que am na ñu doon wax naan ne Ñaa bu Ndaw, Armée bu Ngëwël, ñaa war ko woon jël, affaire yu demee noonu. Waaye nag ñaa si boppam moo yëkkati ay kaddu, mooy gëmal boppam, di dalal ay xeli supporteram, na leen ne kii dama ko jël pour daan ko.
Guy gi ñibbisi na ginnaaw bi mu bëriwee ak Rëg-Rëg am ci blessure. D'après lim ñu wax, dem na États-Unis faju ji ba ñëw. Fi mu toll nii nag nee na bëre rek la bëgg.
Fi mu toll nii nag bëre rek la bëgg. Tey am na fi ay adversaire nag yu mu war a mën a bëreel, te Yékini Junior mu ngi fi, Moussa Ndoye mu ngi fi, pourquoi pas tey mu may Coens chance, ñoom ñaar ñu bëre. Waaye daal ak lu mën a xew, tey am na daal ay potentiel adversaire yoo xamante ni tey war na mën a laale ak ñoom.
Anaconda Caatu Ngéwél, combat la boo xamante ne ni Jàmbaar Production moo ko tëgg pour le 6 novembre.
Pour le 6 novembre, incha Allahu rabi. Anaconda ku ko am xam ne xale la boo xamante ni tey bu jógee di gis nga mbooloo gi koy topp topp ko. Waaye nag Caatu Ngéwél moom tamit jógee si maanaam tey mën nañ ne revers boo xamante ni tey bokk na sax li ko xaw na gën a handicapé depuis lors, ña gars yi gisuñu ko. Waaye daal ak lu mën a xew, ñoom ñaar war na mën a nekk combat bu neex.
Kale nañu 10 journée bu ñu jullee Tabaski ba noppi ci mbirum lutte simple. Yaakaar naa ni nekk na loo xamee ni ñu bari dinañu ko teewee.
Waaw, ñu bëri dinañ ko teewee, Omar. Yaakaar naa ne nag 10 journées yi moom sax am na peut-être sax mu ëpp ko, waaye ak lu mën a xew rek na la leer na moom côté Sine beeg Saloum bi moom en général période Tabaski dañ fay gis ñu tëgg fa ay mbapat yu bëree bëri, rawatina nag tey si île du Saloum yi. Di ñaan rek ñu bëri leen si jàmm ak salaam.
Tidiane Faye ak Kewel, ginnaaw bi ñu match nul ñoom ñaar, ku ci nekk sanction yi dal na ci sa ndodd. Tidiane Faye perte na 100 000, Kewel perte 50 000.
Kewel perte 50 000, kii 100 000. Ni ñu koy waxee rek, yat bi daal jógati na dalaat ci kaw ki nga xamante ni tey moom mooy Tidiane Faye ak ki nga xam moo di Kewel. Ni ñu koy waxee rek, am na sanction yoo xamante ni tey, Omar, des fois du mën a ñàkk, waaye nag des fois dañu naan ay sanction arbitraire da ciy am. Waaye ak lu mën a xew rek, nañ xoolaat daal sanction yi, parce que des fois tamit day métti bëre ba pare daanu, yaakaar sa reliquat, CNG am lu mu si comp wala jël si lu bëree bëri bëri, loolu, Omar, neexul.
Tonnerre, première sortie am arène nationale digganteem ak Dame Sène. Li ko ci war bari na lool, waaye nag mi ngi ciy woo 100% Pikine bi yëpp.
Mu ngi ciy woo 100% Pikine bi yëpp. Yaakaar naa ne mbooloo mooy doole, moo tax rek moom Tonnerre sàkku li muy sàkku mooy waa Pikine rek ñëw gunge ko, dooleel ko, te xam ne am na combat bu rëy boo xamante ni moom la war a livrer, war koo livrer nag biir Pikine, di si ànd ak nag war si jàmmaarloo ak Dame Sène borom paquet yi. Waaye daal boobu tamit, Omar, combat la.
Ñu xool ndax Dame dina dajji paquet bu bees am déet. Record daal di ñëw ak ñun ci Gaston Mbengue, ginnaaw bi Ama Baldé defee sortie, yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Gaston. Gaston na xam nga moom Boucar, boo waxee gauche mu wax droite, moom du bàyyi kenn ak Yàlla.
Du wan baat.
Du wan baat de. Moom du ne benn xale bàyyi naa la.
Moo tax nag yaakaar naa ni ñuy wax la rek tey, li ñu naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am rek. Tey Gaston Mbengue bu yoralee Ama Baldé xaalis, xam na Ama, xam na Yàlla, xam na. Ama Baldé bu ko Gaston yoralul xaalis, xam na Gaston, xam na Yàlla, xam na. Ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne moo li ñuy wax si làmb rek, des fois am na yu xew yoo xamante ni tey maanaam gars yi dañu koy def te duñ ko gëm. Parce que tey su fekkee ne tey maanaam tey Gaston Mbengue da ko yoraloon xaalis, ne ko baalu ma, ne ko baalu ma ko ba mu baal ko, war a ko wax. Su fekkee ne Gaston Mbengue tamit te yoral na ko xaalis, Maanaam am lu ñu waxoon te defu ko, maanaam da ko war a respecter car parole am. Maanaam li ma koy waxee rek, maanaam les responsabilités sont partagées, muy Ama Baldé, muy Gaston Mbengue. Waaye ak lu mën a xew rek, diggante promoteur ak mbër moom, Omar, ñoo far, kenn xajul seen diggante, parce que ëllëg ak si biir Gaston mën na ko soxla pour tëgg ko, ëllëg ak si biir tamit Ama mën na ko soxla pour Gaston tëgg ko. Kon maanaam nañ ko rafetal rek, waaye tamit nañ di ko teg si yoon, parce que peut-être li mu dund ni mbër dund nañ ko tamit te amuñu fu ñu ko waxee. Maanaam promoteur tëgg la, yore la sa xaalis di la dawloo te mënoo si dara, bëri na fi. Jël nañ fi mbër maintes reprises nga dégg muy kaas reliquat sponsoring ak yu demee noonu. Kon nañ dimbale mbër yi, yërëm mbër yi, waaye tamit mbër yi tamit di comprendre promoteur yi te xam ne ñoom des fois dañuy investir, peut-être li ñuy xaar duñ gis loolu noonu.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamee ni Boucar, bu ñu waxtaanee rek dinañu juboo, ndax Ama Baldé xale la boo xamante ne nii ak lu mën a xew, xale bu am yar la, bu am teggin la, te Gaston Mbengue njaboote na ko, def na ko comme doomam. Ba tey Record desandi ak ñun ci Dame Sène ak Tonnerre, ndax combat la boo xamante ne nii, Boucar, combat bu soxal waa Parcelle la, rawatina moom Dame Sène mi.
Rawatina moom Dame Sène mii nii. Ci xalima Assane Waalo Gueye biir journal Record rek, Dame Sène nag moo yëkkati ay kàddu jëmale ko Tonnerre. Nee na ko: Je vais le battre avec la manière." Nee na maanaam dina ko daan si nem ko neexee. Loolu nag, Omar, Dame bu ko waxee mën nañ jàpp ne gëm-gëmam la toogee di wax loolu noonu. Waaye nag ki muy bëreel, Omar, champion la boo xamante ni tey il a fait ses beaux jours, waaye ba léegi mu ngi koy ñàkkante ak xale yi.
Na bàyyi xel bu baax a baax baax ci yenn combat Tonnerre yi, na bàyyi xel ci combat Tonnerre ak Yékini Junior, na bàyyi xel ci combat Tonnerre ak Papa Sow, même bu dee Tonnerre daa ñàkkoon, ndax bëre bu rëy rek lay bëre. Fils de Balla tamit ñëw digganteem ak Gora Sock, waaye journal bi nag Gora Sock la daal di fësal, muy xale boo xamante ne nii tamit, comme ni ñu ko waxee rek, toll na ni ñoom, mat na ni ñoom, te kenn dàq ko cee bëre.
Gora Sock très remonté, noonu la ko journal bi bindee rek. Maanaam mer na bay futu rek, jàpp na ne Fils de Balla moom il est indiscipliné, maanaam amul yar te amul teggin, te na buy wax sax du mesurer ay parole am. Loolu la ko journal bi bindee si biir journal Record. Dafa mel ni nag peut-être combat bi ko jar rek. Ñoom ñaar faaw ñu sànnante ay xeer, ku nekk jéem a merloo sa morom, jéem a déstabiliser sa morom. Yaakaar na ne loolu moom du mën a ñàkk ci combat bi.
Waaye nag loolu warul doon lu muy bëri waalee.
Waaw, mooy Gora Sock mbër bu mag la, am na loo xamante ni te yaakaar na ne du topp fugam rek, du topp xolam. Combat la nag boo xamante ni tey Fils de Balla tamit bu xamee ne kii merkat day yomb mer, dina ko déstabiliser, lu mu laaj dina ko def ngir mu mer. Loolooy la nee naa la làmb sport de combat la, waaye sport de stratégie la. Tey ku nekk foo xool ne peut-être fii nii sa waay mën na fa am fay rek, fa ngay jaar.
Ku ci nekk si côté bi nga dëkkee, bu ko dafa am lu fa xew, ku ci nekk booloo dafa xew ci sa koñ. Boo xoolee Fils de Balla fi mu nekkee, ñoom Balla Gaye fa nekk ak ñoom Guy gi, te gis nañ situation ñoom Guy gi daanu yi, moom mu jógee ci ndam. Gora Sock fi mu nekkee, ñoom Modou Lo ñoo fa nekk, ñoom Papa Sow, ñoom Franc. Daf ko wax Gora Sock wax Franc, gis nañu jël bu rëy bi Franc jógee, moom mu war a ñëw pour confirmer. Kon nag làmb ngi noonu, yaakaar naa ne est-ce que loolu gën a woon fës tey?
Waaw, leeral yi loolu moo si gënoon a fës rek. Di la nuyu, di la ziar, di nuyuwaat Sénégal yëpp, rawatina Rawatina mbokk internet TV.
Paul daa war a takk jabar.
Paul, xanaa da ngaa bëgg mu takk ñaareel?
Ñaareel.
Non, Paul du am ñaareel.
Moom nee na chrétien la, mais maam takkoon na ba ñeent kay, daa war a takk moom.
Mais nag moom li ci maamam du si moom de.
Li ci maam surtout koy jël bu kar.
Non, mais maam yi bokkul. Paa yu njëkk yi ñoom dañu amoon xatar.
Sama maam ñeent la takkoon te man dama woon ñeent.
Sama maam amoon na ñeenti jabar, mais problème bi mooy paa yu njëkk ya.
Waaw.
Maanaam xatar bi ñu amoon, fulak fayda bi ñu amoon ak gëdd bi ñu amoon. Góor yi léegi amatuñ ko de.
Olof nee na li ca maam sëtu koy jël.
Dégg ma ne la gars yi mën nañuy wax nii rek, waaye bu ñu tëjee barrière yi, ku ne xam na ki la mën de.
Dañuy waaf.
Maa ngi lay bëggee.
Di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, mbokki région de Fatick, spécial ndéwénal la leen fans club bu Kër Ndour andil le surlendemain de la Tabaski, muy grand gala de lutte sans frappe di spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, ministre des Sports, maire de la commune de Fatick. Fans club bu Kër Ndour, lan ngeen nar? Ñu ne làmb ju rëy. Kan ngeen ko dippe? Ñu ne ki sportu Sénégal yépp di tiitaroo, ki commune bu Fatick bi di tiitaroo, ax lu làmb di ko sago, muy le ministre Matar Ba. Moom la ñu fas yéene sargal, daa di cay teg 3 millions de francs CFA, muy bés bu rëy ñu jàpp ko ci Jaxaaw Siin, daa di cay toftal nag animation bu amul fenn, ndax amateurs yi xam nañu ne saa yu Mbayang Lum feggoo ak Momo Ngom, lamb jooju faaw mu wàcc, faaw mu ala dawme, faaw mu yëngu ba yëngu fu dara nekkul. Ñu am ci ay invité d'honneur, ku ci mel ni Abdoulaye Ndour, ministre conseiller à la présidence, ku ci mel ni Badara Ndiaye, maire de la commune de Thiaré Ndialgui, ku ci mel ni Ismaïla Sène, responsable politique ci Ndiabel, Thierno Silla, maire de la commune de Jaxaaw Sine. Ñu fas yéene cee décoré nag seen mag, seen xarit, seen grand frère bi taaw kër gi te dara ñaawul, muy monsieur Babacar Ndour, di jëmm ju bëgg mbokk. Ñu ne bés baa ngoog, mbokki amateurs yi, fan sa club bu Kër Ndour moo leen di woo, di woo waa lamb, di woo mbër yi ci spécial sargal monsieur le ministre Matar Ba, muy le surlendemain de la Tabaski, fii ci Jaxaaw Sine, mise ba di 3 millions de francs CFA.